رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Assalaamu aleykum mbokk yi ñuy teelu fii ci DKS TV, seen mbokk seen xarit Abdoulaye Seye moo fi teewaat di leen nuyu, di leen siyaara, joxat leen wàccuwaay, fas yéene dikk ngeen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi. Mbokk li tey la àllarba 22 ci weeru koor, 22 ci weeru koor, 22e jour, waaye ñu ngi ci 23, ñu ngi ci guddi 23, mooy 23e nuit. Waaw, ñu ngi ci guddi 23. Mbokk yi, guddi 23, ku ci julli ñeenti rakaa, bu ci ne mu jàng ca faatihatu kitaab benn, sóoratu nasri juróomi yoon, sóoratu ixlaas juróomi yoon. Nga ne julli ga mu ne dees nañu ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na digal ñaari malaaka, des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellusee ci at ma ca tegu, ba bis ba di dellusee ci at ma ca tegu. Te bu faatoo ci diggante bi, des na ko bindal toyaabay ku dee ci jihaad, ku dee ci jihaad, te dina dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Loolu mooy ngëneel ga julli ga. Kon julli gaa ngoog, ngëneel gaa ngi noonu. Mbokk mi, xarit bi Abdoulaye Seye teewoon fi leen ko digtal, tàggatoo yéen foofu ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام.